فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي.
Mbokk jullit ñi, ñoo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di dénk suñu bopp, di dénk bépp jullit ragal Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk jullit ñi, ci xutba bu weesu woon waxoon nañ ci saxaabi bu tedd boobu, xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakrin radiyallahu anhu. Tey nag suñu xutba dafa jëm ci jëmm joo xam ne mooy ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmm joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa seede ci moom, mu ne ko: yow Ibnul Xattaab, yow Omar, maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk te muy Allah subhanahu wa taala. Yow day yoon woo jaar, mbedd moo romb, seytaane day wari meneen mbedd, du fa jaar mukk. Fi nga jaar rekk dafay ragal seytaan. Seytaane moomu nga xam ne mooy noonu doomu aadama yi, mooy noonu suñu maam Aadam ba génnee ko àjjana, ànd ak Aadam garaat bu mag bi mu am. Suñu noon boobu mooy ki nga xam ne ci sababam jahannam day fees. Yàlla subhanahu wa taala ne dinaa feesal jahannam ci ay nit ak ay jinne. Kan mooy ki leen di influencé ba yóbbu leen safara? Mooy Iblis, moo ca jiitu, ginnaaw gi bakkan, ay topp ay bànneex. Mbokk jullit ñi, Omar bu fekkee ne am na garaat boo xam ne waxuma la seytaane di ko jéem a jax-jaxal ak di ko jéem a dévier, waaye fu Omar jaar seytaane dafay ragal a jaar. Kon loolu daa wone màggaayu Omar ibnul Xattaab ak daraja ba mu am fa borom bi subhaanahu wa taala ak ngëmam gu dëggu. Omar ibnul Xattaab dañ koy tuddee Abu Hafs, mooy amirul muminin. Mbokk jullit ñi, yenn saa yi ñu wax ñu ci ay nettali ñu ne Omar ibnul Xattaab dafa suul doomam ju jigéen ni mu nekkee woon aaday arab yi. Ku juddu doon jigéen duñ la sax rey, dañ lay suul noonu ci biir suuf. Loolu lu amoon la, am na ñu ko daan def. Moo tax Yàlla ne: wa ida al mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. Bis dana ñëw, bisu yowmal qiyaam, jigéen ñooñu, liir yu jigéen yooyu ñuy suul, dinañu laaj ña leen doon suul: ñii ngeen di suul ñu di ay liir, ana ban bàkkaar lañu def? Omar ibnul Xattaab ci jamono jooju la doon dund, waaye saxul mukk ne moom def na ko. Waaye Omar bal sax dafa dàkkentaloo turu doomam bu jigéen. Ci ñenn ci boroom xam-xam yi wax ne Xafs, Abu Xafs, liñ ci jublu mooy Xafsa mi nga xam ne doomu Omar la ibnul Xattaab, di soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon góor baax na, jigéen baax na. Jàmbaar ju tol ne Omar di dàkkenteloo doomam bu jigéen, loolu day wane ne lislaam yàgg naa yëkkati jigéen, waaye mosu koo suufeel. Amma li ñuy tuumaal Omar nag, loolu nekkul lu wér. Omar musta suul doomam bu jigéen. Omar ibnul Xattaab mii moom la ñuy tuddee amirul muminin, njiitu jullit ñi, moom lañ ko njëkk a tuddee. Biñ ko falee mu doon xalifa, ñu ne ko xalifata xalifata rasulillah. Xam ngeen loolu dafa gudd, xalifawu xalifa yonent bi. Mu ne su keneen ñëwaatoon sama ginnaaw ma faatu, lan la ñuy wax? Xalifata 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 rasulillah. Su yàggee tur bi dana gudd lool. Ci la Yàlla dogal am ku ñëw jóge ca yeneeni réew yoo xam ne lislaam dafa am doole, daal di ñëw ne won leen ñu seen amir, ana amirul muminin.
Biñ ko waxee Omar ibnul Xattaab, mu daal di d'accord ci tur boobu, ñu tuddee ko amirul muminin. Ginnaaw gi ku ñëwaat rek ñu tuddee la amirul muminin, njiitu way gëm ñi. Mbokk jullit ñi, amirul muminin boobu, Yàlla junjal na ko ko ci alquranul karim. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ li ñu jublu ci wa saalihul muminin, lañ ci jublu mooy amirul muminin Omar ibnul Xattaab. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay saxaabaam, Yàlla daf leen a aar, daf leen a wattu ba wattu seeni tur, wattu seeni xilaafa. Moo tax mu ne su ma fi jógee na ngeen topp sama sunna ak sunnay xalifa yi nga xam ne ñoo ma wuutu sama ginnaaw. Mbokk jullit ñi, Omar ibnul Xattaab juddu na ci 13 at ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo. Noonu lañ doon xayma ay at, noonu lañ doon defee ay dat. Atum sàngam, ba ci réew mi sax dañ naan atum nangam, atum bekkoor ba, atum nangam ba, atum nangam ba. Arab yi dañ daan xool xew-xew bi gën a fës ci at bi, ñu daal di cay xayma la cay xew. Dañ naan at ma nangam amoon, at ma nangam amoon. Loolu sax Omar ibnul Xattaab moo ko dindi. Moom moo ne nañu jël gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di ci xayma. Moo indi calendrier bi nga xam ne moom la jullit ñi tey di sukkandiku. Moo tax calendrier boobu waruñ ko sàggane benn yoon. Du lu ñu jëggaani, waaye lu ñu suñuy njiit di njiitu jullit ñi Omar ibnul Xattaab tëgg, mu doon loo xam ne day jëriñ jullit ñi, dañ ciy topp ba ila yawmi diin. Mbokk jullit ñi, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo magoon Omar ci ñaata at? Ci 13 at. Kon Omar du woon mag, du woon mag. Kon ñi nga xam ne dañoo am 20 at, am 30 at, 35 at, 40 at, ñooñu la lislaam soxla. At yooyu loo ci defalul lislaam, la ca des da ngay jéemantu rek ak a góorgóorlu. Wa shababaka qabla haramik, sa ndaw la la Yàlla di laaj, sa ndaw ba nga ca tolloo lan nga def. Soo xasee nag weesug ndaw nga tuub, ku tuub Yàlla jéggal la te mën ngaa dabaatal li weesu. Moo tax saxaaba yi lépp seen dund exemple la ñeel ñun. Hassan ibnu Sabit, xam ngeen ne am na 60 at doog a dugg ci lislaam, waaye dafa dogu mu ne Yàlla may ma lépp lu ma defoon ci ceddo, may ma ma def ko ci lislaam. Xam ngeen ñaata at la dundaat? Yeneen 60 at, 120 ans, ngir bëgg gi mu bëgg a dabaatal dogu ci. Moo tax Yàlla du sànni kenn, saa yoo ko dëgmalee Yàlla ubbil la ay buntam. Mbokk jullit ñi, Omar ibnul Xattaab mii dafa nekk ñaanug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibnul Xattaab nan la duggee ci lislaam? Nettali la bu siiw. Jóg na am lu ko naqari, mu bocc jaaseem, defar ko ba mu mel ni mu war a mel, nga xam ne lam ca yéene mooy dem rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax diggante gëm ak weddi diggante la boo xam ne bu jege yoo la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala xolu jaam yi dafa nekk ci diggante ay baaraamam, mu koy soppi di ko wëlbati. Moo tax saa su nekk soo nekkee ci dëgg, ñaanal Yàlla mu saxal la ci dëgg googu. Allahumma thabbit qulubana ala diinik. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax: yaa muqallibal qulub, yow mi nga xam ne xolu jaam yi yaa koy wëlbati. Tey nit day nekk ci ndëngte, léegi léegi nga jubal ko. Yow borom bi subhanahu wa taala, yow mi mën loolu ba jubal ñu, saxalal, sabbit qulubana ala diinik, saxalal suñuy xol ci gëm la ci sa diine ji di diine lislaam. Omar waajal ay ngànnaayam ne day dem rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen lu tax? Daf ne tawxiid bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi dafa ñëw di tàqale diggante nit ñi. Du loolu la nit ñi di wax léegi.
Sooy waxtaan ci tawxiid, ci wéetal Yàlla, dañu naan la sooy waxtaan ci tawxiid, loolu day tàqale diggante jullit ñi, ndax da ngay laal pas-pasu jàmbur. Kon nañu wax rek ci yeneeni mbir, nañu wax ci siira, jaar-jaaru yonent bi, nit ñi di fettasu, di kontaan, jeex na. Te la ñu war a wax ci jaar-jaaru yonent bi ak ci jaar-jaaru saxaaba yi, buñ ca yegsee, bu ajoo ci ngëm-ngëm ak pas-pas, dañuy bàyyi noonu mu dem. Loo tax Sénégal, saa yoo xëyee am ku génnee lu bees, dañ naan nañ ci noppi, ndax soo ci waxee da ngay indi féewaloo. Waaye lan mooy indi féewaloo? Loolu mooy indi féewaloo. Waaye su fekkoon dañoo woo nit ñépp ci genn yoon, ñépp tënku ci benn yoon, muy yoonu siraatal mustaqim, kon wuute yi am tey du am. Te wuute yi deful lu dul tàqale jullit ñi ak néewal seen doole. Omar ibnul Xattaab, gis-gis boobu la amoon ci lislaam. Lislaam naka jekk dafay ñëw ngir boole ñépp ci benn yoon, waaye ñëwul ngir tàqale leen. Omar ne suñuy mbokk ñi gàddaay nañ, dem nañ Éthiopie, tàqale nañ ak suñuy mbokk, ñëw na ne nañu bàyyi xërëm yi ñuy jaamu, nañu bàyyi bokkaale. Kii daal li mu indi day tàqale diggante ay mbokk. Mu ne dinaa dem ma rey ko, su ko defee lépp jeex, ñépp daal di àndaat nekkaat ci lañu newoon. Bi mu génnee, mu daal di daje kenn ci ñi jotoon a gëm, waaye day nëbbu ngëmam, ndax booba ñu bari gëm nañ. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan wax: ku gëm na nga nëbb sa ngëm, nga noppi. Ku mu woo it te gëmoo, danaan la: ah, secret la bu ma la dénk, na nga ko denc. Omar bi mu dajeeg waa ji, waa ji ne ko, ñu ngi koy wax Nuaym, ne ko: yow foo jëm? Mu ne ko: damay dem rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: balaa ngay dem di rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam, demal ci say mbokk. Mu ne ko: sama mbokk man? Mu ne ko: sa rakk ju jigéen ju ñuy wax Fatima ak borom këram, nga xam ne sa mbokk la it. Mu daal di mer lool, dem daal di ne saraax ca kër ga. Bi ñu déggee muy ñëw rek, fekk Xabbaab ibnul Arat mu ngi leen doon jàngal Alquran. Moo tax foo mën a toll, na ngay góorgóorlu di jàng téere Borom bi subhanahu wa taala, ak situation yi lu mu metti metti. Nan lañ daan def? Dañ daan làqatu, am ñu volonté wu di dem ci kër yi di jàngale Alquranul Karim. Ak situation bi lu mu metti metti, dañ daan jàng Alquran, ñoom saxaaba yi. Kon bu la lenn dox sa diggante ak Alquran. Bi Xabaab déggee ñëw ak Omar, ñu daal di nëbbu seeni téere. Xabaab dugg ci biir làqatu. Omar ne: loo leen doon wax? Ma haadihi l haymana, li ngeen doon ngurumtu di ñurumtu, loolu lan la? Ñu ne ko: loo dégg? Mu ne: dégg naa li ngeen di jàng, ndax da ngeen a dugg ci diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñuy nekk, soxna Fatima boobu di rakku Omar ibnul Xataab wala magam, sëram la, ne ko: waaw, ñun su fekkoon ne li ñu nekk dëgg la, kon lan nga ñu ci yeddee? Rek mu daal di koy songu, songu gorom boobu di borom këru sëram, daal di toog ci kawam. Omar ku amoon kattan la. Omar bu musaan di dox, da ngay yaakaar ne dafa war ci kaw fas, ndax njoolaay bi, waaye doole ji mu am. Omar wëlbati ko, toog ci kaw dënnam, tàmbali di dóor. Fatima mënul muñ loolu, mu daal di songu Omar, di ko jéem a xëcc. Omar daal di koy dóor ci kanamam, deret ji daal di sotteeku. Omar nag bi mu gisee loolu, yaramam daal di daw. Far soxna si sax ne: ñun sax ñoo dugg ci diine ji, faf dugg nañ ci diine ji. Mu ne Omar ne ko: jox leen ma, ma xool li ngeen di liir. Soxna si ne ko: yow day dangaa sobewu. Moo tax ki weddi Yàlla kooku dafa sobewu. Innamal mushrikuuna najasun, ay sobe lañ. Ki gëm Yàlla kooku rek a laab, kooku rek a set. Moo tax Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi gëm. Loolu bi mu amee, Omar daal di nangu dem sangu ji. Sangu ba noppi daal di liir, mu daal di cay fekk: bismillahi rrahmani rrahim, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha.
Ba lu tolloog 10 aaya wala 16 aaya. Omar bi mu xoolee lii, mu ne wax ji day ak rafet, wax jeek a neex. Moo tax Alquran noonu la mel. Da ngay gis ku koy dégg du xam lu muy tekki, xolam di sedd ba muy génnee ay rongoñ. Loolu mooy waxu Yàlla. Moo tax waxu Yàlla dafay dugg ci biir xol yi. Ki nga xam ne nag Yàlla dafa tëj xolam, xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa, fu mu rombee Alquran day gaaw tëj. Jàpp na ne Alquran buñ koy déglu ci dëj rek la war a nekk, wala nit faatu ñu ko koy wàcceel. Waaye Alquran su duggee ci xolub koo xam ne dafay jéem a laab, leer lay nekk ci biir xolam. Mbokk jullit ñi, Omar ne wan leen ma fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Ñu tegtal ko, mu ngi nekkoon ci soriwul dara ci Kaaba gi, ci wotu Safa, ci kër ku ñuy wax Al Arqam Ibnu Abil Arqam. Nga xam ne ñoom daan nañ fa mën a daje te waa Màkka duñ leen yëg, ñu fay jàngalante. Xool leen ni lislaam tàmbale di laqatu, di daje ngir jàng seen diine. Ñii ñooy ñi joxe seen àdduna lépp ngir lislaam yegsi ci àdduna yépp. Mbokk jullit ñi, bi Omar di fëgg, am ñu yërndu ci ab bën bën, daal di ñu ne Omar mooy ñëw kat, ma nga gàddoo jaaseem. Hamza moo njëkk a jóg. Moo tax Hamza jàmbaar bu mag la, mu ngi faatu ci xare Uhud. Moo tax jam-jam boobu dafa mujj nekk ci xolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu metti ko lool ngir faat gi ñu faat Hamza. Hamza ne ko: yaa Rasulallah, na ñëw, na dugg si. Su ñëwee, su fekkee ne jàmm ko indi, dina fi fekk jàmm. Su dee aye ko fi indi nag, jaaseem jooju mu ràngoo, jaaseem jooju la ñuy tàqalee diggante baatam ak boppam. Ñu ubbil ko, ñu bari tiit. Laata Hamza di jóg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg, ndax kuy jàmbaar moo la gën a jàmbaar, kuy am fit moo la ëpp fit, kuy am kàttan nit moo la ëpp kàttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, daal di koy gàttandu, poñe ko, gësëm ko, ndax ponkal ponkal rek a ko mën a yëngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gësëm ko gësëm gu metti, ne ko: yow Omar, xanaa da nga bëgg Yàlla wàccee ci sa kaw mbugalam? Lu la teree tuub? Omar ne loolu rek moo ma indi: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Omar daal di dugg ci lislaam. Bisu keroog jullit ñi 39 lañ. Omar def leen 40. Omar ne: waaw ya rasulallah, xanaa li ñu nekk du dëgg? Bu ñu nee ci àdduna ak àllaaxira, li ñu nekk du mooy dëgg? Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne ko: axankay. Mu ne ko: bis ni ki tey làqu jeex na, dañuy génn wane suñu ngëm. Ñu def ñaari sàppe. Benn sàppe bi Omar Ibnul Xattaab jiite ko, beneen sàppe bi Hamza daal di koy jiite. Ñu génn, ku génn ci waa Màkka seen leen nga waññeeku, yëg ne tey musiba am na, ndax ñaar ñi ku ñu jàmmaar lool am nga problème. Omar yemul ci loolu. Moo tax saxaaba yi nee nañ bi Omar duggee ci lislaam la ñu doog a mën a julli ci Kaaba gi, ci la ñu doog a mën a tawaaf. 5 at mënuñoo julli ci Kaaba gi. Ku fa dem di julli ji, danañ la def loo xam ne lu jéggi dayoo la. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud dañuy wax ne moo njëkk a dem ci Kaaba gi jàng Alquran. Yéeféeru Màkka yi def ko lu metti ci ay mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bégal, kontaanal, fayu Yàlla mu ngi ñëw. Mu dig ko loo xam ne ci dundam gis na ko. Omar yàgg naa toroxal jullit ñi ci di leen teg ay mbugal ak ay metit, ndax la koy wane mooy jóg gim jógoon rek ngir bëgg a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Omar am na lu ko metti. Li ko metti mooy la jullit ñi di daj, moom daju ko, kenn ñemewu ko. Mu ne dinaa fexe ba lépp lu ñuy mbugal ñu néew doole ci jullit ñi, manit dinaa ko dékku. Mu xëy dugg kër Abu Jahlin, nga xam ne mbokkam la, ne ko: Abu Jahlin. Mu ubbi, ne ko: waaw Omar, loo fiy def? Mu ne: dama lay yëgal si ne dugg naa ci diine ji, dugg naa ci diine lislaam. Di xaar lu mu koy def. Abu Jahlin tëjaat buntam dugg, ndax kooku du ku ñuy yàpp.
Du ko ñuy noggatu. Noonu la def di wër ponkalu waa Màkka yi, kenn ñemewu ko dékku, fekk si leen ba ci seen biir kër. Moom lan la bëggoon? Mooy li ñeneen ñi di daj, ñuy jàpp ñii di leen dóor, jàpp ñii di leen ñaas, loolu it moom bëgg na koo daj, ndax ngëneel loolu bëgg na koo am. Omar gis ne loolu doxut, nan la mujj def? Dafa am benn waay boo xam ne dañuy nettali ne ci waa Màkka, looy bañ mu siiw rek wax ko ko. Omar woo ko ne ko na nga yëg ne dugg naa ci lislaam, waaye bu ko wax kenn. Dañu xëy rek ñëpp yëg ne Omar dugg na ci lislaam. Omar xëy fajar teel dem ca boori Kaaba ga, nit ñi sëqatoo ko, muy dóoranteeg ñoom, ñu koy dóor, mu leen di dóor. Xeex boobu depuis fajar ba bi jant bi di fenk ñu ngi dóorante, ba Omar mujj daal di loof, daal di daanu, ñu jël ko yóbbu këram. Mu ne ahankay, maa ngi doog a daj li jullit ñi doon daj. Bokk jullit ñi, kii mooy Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad. Bokk jullit ñi, gis ngeen duggug lislaamu Omar dafa nekk ak ubbee lu mel ni la fatxu Màkka nekkoon. Moo tax Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na Omar ibnul Xataab lislaamam ubbee la, dafa mel ni ab réew lañ jël ñëpp dugal leen ci diine Yàlla ji, ndax doole gi Omar àndal ci duggam ci lislaam. Nee na gàddaayam ndimbal la ñeel diine, ngañaay la, ndax génn na mu ne képp koo xam ne danga bëgg sa yaay ñàkk la, sa soxna tenj la, say doom mujj di ay jirim, maa ngi nii di gàddaay di fekk ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, ku ñeme na ma topp. Kenn topp ko ba ni mu yeggee. Kooku doole la ñeel lislaam. Bokk jullit ñi, Omar ibn al-Khattab bari na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diisoo ak ay ñoñam, ñu am lu ñu wax, Omar wuuteeg ñoom, Alquran ñëw ànd ak Omar ibn al-Khattab. Loolu dafay wone ne yittewoo bu mu yittewoo boroomam ak góorgóorlu gu muy góorgóorlu ci diineem tax na Yàlla daf koy leeralal dënnam. Bokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suuratul Kahf ku ko jàng bisu àjjuma, Yàlla dalay leeralal say mbir diggante àjjuma ba àjjuma di dellu si waat. Alquran noonu la, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, njub la. Moo tax nañu yittewoo alquranul karim bu baax, mbokk jullit ñi. Omar bi mu rombee maqaamu Ibrahim ca Kaaba ga, mu ne yaa rasulallah, fii de tey nga di faral di fi jullee, ñuy faral di fi jullee di ñaan. Boo xoolee ñiy aji, bu ñu demee ba tawaaf ba jeexal, suñu paree, suñu mënee jullee fuy tolloog maqaamu Ibrahim, dañ koy def di ñaan, julli fa ñaari ràkk. Omar bi mu waxee loolu, ñu toog ab diir, Yàlla wàccee alquran ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Beneen taxawaay, ay taxawaay yu bari la, am nañu ko lim lu toll ci 20 taxawaay yoo xam ne benn bu ci nekk Omar ibn al-Khattab day wax dara, ñeneen ñi wuute ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu xalaat la. Dafa am loo xam ne bu ñëwee diisoo, bu ñëwee ku nekk day joxe xalaatam. Su Yàlla wàccee ndigalam nag, foofu xalaat amatu fa. Fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Loolu ay taxawaay yu bari la. Omar ibn al-Khattab kuy wax ci dundam Daanaka doo xam fooy tàmbalee ak fooy yem. Liñ ci jot a waajal egg na ci 10 page yoo xam ne dañ ko segg seggaat ko, mënuñoo wees sax ñetti page yi. Xëy na ci xutba yi di ñëw ñu yeggali lu bëree bëri ci dund Omar ibnul Xattaab, ndax lu bëree bëri lu am solo loo xam ne tey àdduna soxla na ko te mu nekk ci dundam, ñu war ko jàngat. Nañu góorgóorlu bu baax di topp jaar-jaaru saxaaba yi, ndax ñoom seen jaar-jaar lépp yiw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne samay saxaaba ñoom ñëpp dañoo mel ni ay biddiw. Gis nga kiy dem géej, xam biddiw bu nekk fan la féete. Su amee xam-xam boobu, gaal gi lu mu ko yóbbu yóbbu, lu mu sori sori, bu xoolee ci biddiw yi rek day gindeeku, day xam ne fii la jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na samay saxaaba noonu lañ mel. Koo ci jàng dundam jéem ko roy rek, da ngay tegu ci njub. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba incha Allah xutba beneen bu ciy teguwaat ñu yeggali ay yeneeni taxawaay ci dundu Omar ibn al-Khattab. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa salli allahumma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.